Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala maulana rasulillah sallallahu alayhi wa sallam wa radiallahu taala an ashaab rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama wala hawla wala quwwata illa billahi al azim. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alimul hakim. Ya himmata cheikh uhduri lana bi hadha almahdari wa taatifi bi nadratin taati lana bi safari. Salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Maa ngi nuyu jamaa Cerno Ahmad Njaay, di leen ziyaare bu baax, góor ak jigéen, mag ak ndaw, di ci jiital sëriñ bi Mawlaana Cerno, Yàlla may ko fan bu gudd wànd ak wér, mu yàgg ñu jiite ci Yàlla. Di ñaanal Mawlaana Cheikhul Xayri, Yàlla Yàlla may ko fan bu gudd wànd ak wér. Seen gudd fan am na njëriñ, ndax maadaama ñi ngi des ci kaw suuf, leer ak Yàlla gaa ngi tasaaroo ci àdduna bi, diine jaa ngi tasaaroo, tarixa baa ngi tasaaroo, waaye faydu Cheikh Ibrahim bi mu ngi tasaaroo ko, mu ngi tasaaroo mashaariqil ardi wa maxaaribihaa. Di ñaanal suñ xalifa bi nga xam ne moo fi nekk, muy Cheikh Mahamadul Mahi Cheikh Ibrahima Niass, Yàlla na Yàlla may ko fan bu gudd wa ànd ak wér, ak mboom ak mboolem ay rakkam, mboolem awlaadu Cheikh Ibrahima rijaalan wa nisaa. Yàlla na Yàlla may leen jàmm, may leen fan yu gudd yu ànd ak wér. Dégg nga, bu loolu weesoo, ñi ñëw ak yéen rek ci bind bu ndaw, dégg nga, ci téere bi nga xam ne ñi ngi ko doon topp ak yéen, muy Rihla Hijaasiyal Ula, di tukki mi nga xam ne moom la Cheikh Ibrahima njëkk a def, jóge fii Sénégal ci atam 1937 jëm Baytullaahil Haram ngir joxe ji farataay xajam. Fa lillaahi alhamdu, ñi ngi sant Yàlla bu baax ci sëriñ bi ñu Yàlla jox mu Cheikh Ibrahim, nga xam ne juróomi ponk lislaam moom yépp matal na ko. Cheikh Ibrahima, gannaaw boo xamee ne baatu seede yi wax na ko, nekk jullit bu wér, waaye yemu sax ci wax baatu seede yi, waaye jeex na ci baati seede yi, wax na ko ba pare, waaye jeexaat ci, jeex ci baati. Nga xam ne su waxee ashhadu an laa ilaha illallah rek, gisatul benn mbindeef, waaye Yàlla lay seede ci lu ne. Dégg nga, tawhid boobu la amoon te moom la def ci mboolem taalibe mi. Ñu ngi sant Yàlla ci loolu. Gannaaw bu mu waxee baati seede yi, julli na moom Cheikh Ibrahim comme na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon jullee. Dégg nga, woor na comme na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon wooree, waaye joxe na asaka comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon defee. Dégg nga, waaye joxe ji na farataay xajam. Kon ñi ngi sant Yàlla ci sëriñ biñ am, nga xam ne mboolem ponk lislaam yi rek joxe na ko. Ñi ngi sant Yàlla ci loolu, bàyyiwul benn ponk lislaam. Loolu ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax. Ajam gi nga xam ne mooy 36 37, ndax dañuy wax 36 37, ndax 36 la départ, décembre 36. Boobu at fan yi néew moo des ci at mu atam 36 jeex, muy dugg 37. Dégg nga, waajaayu 36 la, waaye bu muy départ fekk na 37 dugg na. Muy aj goo xam ne muy yoon tukki moo xam ne nag tukki mu riis la. Tukki mbaay yépp ci àdduna dafa riis, ndax bu ci ne tasaara na ci lislaam, tasaara ci, dégg nga, leer ak Yàlla fu nekk. Waaye tukki mu njëkk mii nga xam ne mooy première ajam, li ci feeñ ci karaama bari na lool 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 lool. Li ci dajee ci ay xiiw bari na lool. Li ci dajee ci ay loxoom, ci ay may yiñ mën a wax, yiñ mënta wax, kenn xamul nu toll. Ndax moom dafa amoon ndigal ci tukki tasaare lislaam. Bàyyi masta jóg di tukki te amul ndigalal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tukki mum jóg di tukki rek ndigal la. Qad jaani isnu fi siyaaxati fa anni axtafi sawinuha. Ndigal la doon tukkee. Dafa amoon ndigal ci oote ci Yàlla. Wa daa ilallahi bi isnihi wa sirajan muniran. Amoon na iznun min Allahi bu wér, am sirajan munir. Sirajan munir mooy xam-xam, sirajan munir mooy istiqaamatu, mooy njub. Wootekat bu nekk ñaar yooyu moo koy dimbale. Naam ndigal lu wér ci Yàlla ci woote, gannaaw ga naam sirajan munir mooy naam xam-xam bu leer, waaye na tegu naam njub, al istiqaamatu. Nga xam ne mooy, dégg nga, mooy li gën a jafe, dégg nga, li gën a jafe ci àddina. Ñaar yooyu la ko Yàlla joxoon, moo tax fu mu wàcc rek dana jëriñ mbindeef yi. Fu mu wàcc lislaam tasaaroo fa, fu mu wàcc tariqa tijaan tasaaroo fa. Dégg nga, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li jiitu mooy woote, ñaar yooyu la ko Yàlla jox, ndigal ak siraajan muniir. Waaw, Yaa ayyuhal musammilu qum. Dégg nga? Ee yow mi sàngu, jogal. Lan la yenentu bi sàngoo? Leer. Lan la yenentu bi sàngoo? Njub ak Yàlla. Lan la yenentu bi sàngoo? Ak laab gu mat sëkk. Lan la yenentu bi sàngoo? Wilaaya gu mat sëkk. Nubuwatu gu mat sëkk. Lan la yenentu bi sàngoo? Xam-xam bu leer ak njub. Yaa ayyuhal muddasiru qum. Gannaaw bi ko Yàlla sàngee mbalaan yooyu yépp, mbalaanam laab, mbalaanam xam-xam, mbalaanam njub, mbalaanam nubuwatu, na ko léegi nag yaa ngi fees dell ak njëriñ, xum fa ansir, jogal nga tasaare ko ci mbindéef yi. Waaw, moo tax wootekat bu nekk nag faw moom itam Yàlla ràng ko malaan yooyu. Malaan yooyu nga xam ne moom la Yàlla ràngoon yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, na ko jogal nga jëriñ mbindéef. Mu taxaw taxaw ca Makka, ca dojee ne inni rasulullahi ilaykum, man la Yàlla yónni ma jëm ci mbindéef yi, njëriñ kese laa yor. Mbalaan yooyu moom la Yàlla woddu Cheikh Ibrahim, na ko wëral àdduna bi nga dimbale mbindéef yi. Moo tax mu doon wax ne xalawtul bihaara saqiratin wa inni xalawtul qura wal mutna balhal jibala aromuridal bari li nusrati diini wa ubrisul jiilil jadidi misaala. Maa ngi yéeg avion yi, di yéeg bateau yi yëpp di wàcc, tiim naa géej yi, yéeg naa ci jaww ji, fu ne jaar naa fa, ngir lan? Li nusrati diini yi, ngir ak dimbale diina Yàlla ci. Waaye wallaay dimbale na diina Yàlla ci. Ndax buñ demee tey ba tubaab yi seen bopp di def sondage di wax nag 400 millions personnes ñoo topp ci gannaaw Cheikh Ibrahima ci àdduna bi. Tubaab yoo ko waxal seen bopp, ñëpp di ko dégg. Ndax ku déglu RFI reportage bi ñu def bi xalifa bi génnee àddina, dégg nga wax jooju. Ñoom comme ñoom ñoo demal bay defal seen bopp sondage na 400 millions personnes gis nañ nag ñu ngi ci gannaaw Cheikh Ibrahim, ñoo xam ne ñëpp a ngi wax laa ilaaha illa Muhammad Rasulullah. Kooku xam nañ ne dimbale diina jee ko taxoon a jóg. Li nusrati diini wa ubrisu li jilil jadidi misaala, ak wan génération bu bees bees buy ñëw misaal. Waaw, génération boobu Seydi Imam Hassan Cissé ci la bokk. Dégg nga, moo tax moom itam boobu ñëwee ci tànk yooyu la jaar. Lim dugal ci lislaam ci jamonoom amul kenn ci génération ku ko dugal ci lislaam. Waaw, Maulana Cheikhul Xayri suñ sëriñ ci la bokk, ndax ku ne xam ne ne moom itam loolay mission. Waaw, loolu rek ko fi bàyyi, tasaare diina ci, sol dàll yi nga xam ne moom la Cheikh Ibrahima soloon. Waaw, kon nag loolu mooy ndimbal li nga xam ne moom la ko Yàlla jox. Dégg nga, al iznu min Allahi bu wér ak siraajan munir, mooy xam-xam bu leer ak istiqaamatu, loolu la ko Yàlla jox. Tukki mii tukki mu riis la, ndax ba mu fi jógee dafa jaari Maroc, Maghrib, Fass, ba nga xam ne fa la sëriñam nekk, muy Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu anhu. Mi mu doon wax ne yaa man yuridu Tidiane ay musafahatan fi bayti barhamatul fiha. Dégg nga, Cheikh Tidiane moom la doon wax ne maxaqat zaatu zeyqi zaati wa awsaafu ndoo awsaafi fa kulli adimun wa ana salikal habib. Ba mu jaaree Maroc, mbooleem asraar yi nga xam ne ñooy asraar yi gën a màgg ci tariqa bi, asraaru Cheikh Tidiane ak xawaasam yeeg tasarufaat yépp, dajale nañ ko jébbal ko ko moom Cheikh Ibrahim. Ndax asraar yooyu yëpp mu ngi daje woon ci ñeenti muqaddam, ñeenti kàngam ci tariqa bi, ñeenti muqaddam ci muqaddam Cheikh Tidiane yi. Ñeenti mbóot yooyu mu ngi séddale ko woon ci ñeenti muqaddam. Dégg nga, ka ci jiitoon mu ngi tudd Seydil Xaali Botalib, Mawlaaya Muhammad Abu Nasar, dégg nga, Alxaaji Abdul Wahab Ahmar, Seydi Tayib Sufiyaani. Ñoo daje woon ñeenti mbóot Cheikh Tidiane yi gën a màgg. Mbóot yooyu yëpp mujjoon na dajee ci loxo ki ñuy wax Alkansuusi. Dégg nga, gannaaw gu mu dajewaat ci loxo ki ñuy wax Seydi Xoseyni Ifrini. Cheikh Ibrahima nag ba mu jaaree Maroc lañ taxañ mbóot yooyu yëpp na ko yaay borom. Jox nañ ko fa kurusu Cheikh Tidiane radiyallahu anhu. Waaye butéelu parfum bi nga xam ne Cheikh Tidiane moom la daan laal sax bu nekkaan ci baytu xalwaam, jox nañ ko bàyyi bi mu jaaree Maroc. Wan ko na ko yaay borom yëfi, lalal ko, dégg nga, géewu xam-xam, muy waxtaan ci sariya, di leen wax sariya bu set wecc boo xam ne sariya bu am dégg bu xóot, dégg nga, di leen waxtaan nag ci tariqa bi loo xam ne mosuñu ko dégg, ba ñëm ñëpp jox ko loxo, nangul ko na ko dëgg dëgg yaay xalifa Cheikh Tidiane radiyallahu anhu. Loolu bi mu jaaree Maroc la te yeggul sax Madinatu Munawwara. Dégg nga, siyaara na fa kàngaami Tijaan yi fa nekk yépp, ñépp mu fasante ñoom kóllëre. Waaw, am ci ñoo xam ne nii, dégg nga, jox nañ ko sax seen bopp. Waaw, am na ci ñoo xam ne topp nañ ko na ko dimbale ñu ci mbooti Seexu Tijaan yi. Dégg nga, mu siyaara fa Seexu Tijaan siyaara bu kawe, siyaara bu kawe, siyaar boo xam ne Jooy na ci biir saawee ba bañ koy téye moom Cheikh Ibrahim ndax mahabaam ci Cheikh Tidiane, dégg nga. Waaye génnul sax ci saawee Cheikh Tidiane lu dul jot na ndigal, dégg nga, garante bu wér na dana dem aji ci jàmm, ñib si waat ci jàmm.